Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Umdatul Ahkaam, bunt bi ñu tànnoon si di bunt bi wax ci koor. Ñu taxawoon ci bunt bi borom téere bi fas ci baabul i'tikaaf, te ñu junjoon ko démb ne dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcce bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, li ñuy tuddee al i'tikaaf. Al i'tikaaf ci làmmiñu arab mooy nit ki téye boppam sax ci barab. Ne akafa mooy sax na ci barab, téye fa boppam, comme la ñooñi Muusa ya waxoon: qaalu lan nabraxa alayhi aakifiina xatta yarji'a ilayna Muusa. Ba nga xamee ne Muusa dem na bàyyi leen gannaaw, ñuy jaamu aw nag, Haarun tere leen ko. Haarun di frère Muusa tere leen nag woowa ñu doon jaamu. Ñu ne ñoom duñu deñ di sax di jaamu nag woowa feek Muusa dellu siwut wax ñu lu leer. Lan nabraxa alayhi aakifiina, aakifiina. Kon sax boobu ñu saxoon, loolu mooy al i'tikaaf. Bu fekkee ci sharia liñ ci jublu al i'tikaaf, boroom xam-xam yi xamle ko ci ni luzumul masjid bi qasd al ibadati fii, mooy sax gi nit ki di sax ci néeg, ci néeg Yàlla yi, sax fa, waaye sax boo xam ne yéeneem mooy rek jaamu Yàlla, du fa génn. Sax ci jàkka ngir jaamu Yàlla te doo fa génn lu dul darura, maanaam loo xam ne ay mbir, ay besoin nécessaire la yoo xam ne nit ki mënu koo ñàkk a def ci biti jàkka ji, dem defi ko ñëwaat, comme sangu, dem toilette ak yooyu noonu, yooyu mënta ñàkk. Kadaalika bu fekkee jàkka jam nekk lekk du ko fa fekk, bu bëgg a lekki ñëwaat. Fekkee ne nag am na ku ko mën a indil foofa, la shakk ne boobaa wareef la mu des ci jàkka ji, du génn ngir lekki. Loolu mooy al i'tikaaf. Dinañ ñëw nag ci ay chartam, ci masaayil yi nga xam ne Allaamatu Najmi rahimahullahu taala indi na ko ci xadis bi ñuy bëgg a jàng, xadis bi borom téere bi jiital. Mu jiital si xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ci bam ne: An Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu fi al-ashri al-awaaxiri min Ramadan xatta tawaffaahu Allahu azza wa jal, thumma i'takafa azwaajuhu min ba'dihi. Wa fi lafz: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu fi kulli Ramadaana, fa idaa salla al-ghadaata jaa'a makaanahu alladhi i'takafa fiihi. Xadis bi al-imaam al-Buxaari ak al-imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo ci indi ko seeni téere, seen téere yu wér yi di as-saxiixayn. Sunu Aïcha radiyallahu taala anha nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon na li ñu tuddee al-i'tikaaf 10 fan yi mujj ci weeru koor, ba ka daan sax sa jàkka ja, du fa génn ba nii ko Yàlla subhanahu wa taala jëlee fii moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam at mu jot da daan i'tikaaf ba nii mu faatoo. Romboon nañ ci xadiis yi démb.
At moo xam ne i'tikaaf na ci 20 fan. Ba mu njëkkee i'tikaaf 10 fan yi digg doomu, jàppoon ne Laylatul Qadr ci 10 fan yooye la nekk, ñu xamal ko ne Laylatul Qadr mi ngi sa kanam, mu saxaat sa jàkka ja yeneen 10 fan, muy 20 fan. Fii suñu Aïcha radiyallahu taala xamal ñu ne dafa baaxoo woon weeru koor wu ne muy i'tikaaf 10 fan yi ci mujj ba ni ko Yàlla subhanahu wa taala jëlee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wuy ji boroom. Mooy gannaaw gi, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina, ay soxnaam woyaloon nañ loola. Summa i'takafa azwaajuhu min ba'di, ay soxnaam daan nañu i'tikaaf, maanaam soxna yi di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ sax sa jàkka ja ngir jaamu Yàlla, dañ fa génn. Ci geneen waxiin xadiis bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor wu ne da daan i'tikaaf, bu julliwaan fajar la daan tàmbali. Loolu mooy fa ida salla alghadaata jaa makaanahu alladi i'takafa fihi. Bu julliwaan fajar lay dem ci jàkka ji, ci barab ba mu tànn ci jàkka ji ngir beru fa ak wéet fa. Bu julliwaan fajar ba noppi la daan dem foofa. Kon xadis bi it dina ñëw ci masail yi insha Allahu taala. Nit ki bu bëggee i'tikaaf, ban heure lay tàmbali? Nit ki bu bëggee i'tikaaf, kañ lay tàmbali? Kon masala mi jiitu mi nga xam ne al-allaamatu Najmi rahimahullahu taala jàngat na ko ci xadis bi mooy: waaw, ndax i'tikaaf dees na ko defee ci barab bu ne wala ci jàkka ju ne, wala ndax jàkka ju ñuy jullee juma, ñu tuddee juma kese lañ koy defee am déet? Mu ne lu ëpp ci boroom xam-xam yi ñuy tudde al jumhur dañoo jëm ci ne bokk na ci charte i'tikaaf mu nekk ci jàkk, maanaam ci jàkka rek nga ko mën a defee, ci jàkka rek nga mën a yéene ngir sax fa ngir jaamu Yàlla. Am ci yeneeni boroom xam-xam yu gën a préciser ne du yemul rek ci jàkka, mais na nekk jàkka joo xam ne dañ fay julli juma. Ñu ne jàkka joo xam ne deesu fa julli juma, mënuñu fa i'tikaaf. Am ñeneen ci boroom xam-xam yu ñu gën a xatal ba ne sax i'tikaaf ci ñetti jàkka yi rek lañ ko mën a def, muy Kaaba ga ak ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak jàkka ja nekk ca Baytul Maqdis, muy Jérusalem. Ñetti jàkka yooyu rek lañ mën a i'tikaaf, ñetti jàkka yooyu rek lañ mën a i'tikaaf. Waaye aljumhur dañoo jëm ci ne mën nañ ko def ci mbooleem jàkka yi ci àddina bi. Ñenn ñi ne bu dee juma la bu ñuy foo xam ne mënees na fay julli juma. Moom al allaamatu Najmi rahimahullah tànn ne bu fekkee fan ya ngay i'tikaaf aljuma da saa bokk, bu boobaa charte la nga defee ko ci jàkka ju ñuy jullee juma, maanaam juma. Ndax li ñuy bañ mooy nga génn foofa di dem di julli ji juma, boobaa i'tikaaf bi yàqu. Kon bu fekkee ci fan ya nga i'tikaaf juma aljuma desee bokk, danga ko war a defee ci fa ñuy jullee juma. Loolu dina ñëw kadalika i'tikaaf ci ñaata fan la, maanaam ndax nit ki ci 10 fan yépp moo war nga def ko, wala mën nga koo def ci ab ayu bis 7 fan, wala sax lu néew loola, nga ne man daal 3 fan laa bëgg a i'tikaaf, wala sax benn fan, wala sax lu néew benn fan, ndax mënees na ko i'tikaaf. Loolu dina ñëw ci masaayil insha Allahu taala. Kon nee na moom loolu la tànn. Bu fekkee ne fan ya nga tànn ngir i'tikaaf si ajjuma de saa bokk, bu boobaa dafay war ci yow nga defee ko Ci jumaa, foo xam dañ fay julli jumaa. Bu dul loola, jàkka joo ko defee baax na. Ci ñaareel masala bi ci xadiis bi, mu ñëw ci lan mooy àtte jigéen di ko def, lan mooy àtte jigéen di ko def. Ndax suñu yaay Aïcha radiallahu taala anha wax nañ ci xadiis bi ne même bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, ñoom soxna yi daan nañ ko wéyal, daan nañu i'tikaaf. Mu ne am na ci borom xam-xam yu jëm ci ne dagan na ci jigéen, yoonal nañ ci jigéen, jigéen mën na koo def, waaye ci kaw charte: ida aminat il fitna, bu fekkee ndaw soosa foofa mu i'tikaafee mucc na ci fitna, mucc na ci fitna, mucc na ci fitna ju jëm ci boppam, lu ko fitnaal foofa. Kadalika moom it mucc na ci mën a fitnaal foofa kenn. Fekkee loola am na, dagan na. Fekkee fitna am na foofa, daganut ci moom ndaw si. Kadalika am ci yeneeni boroom xam-xam yu ko daganal ci jigéen, waaye ci kaw charte mu def ko boroom këram wala mahramam sa jumaa jam koy defee wala jàkka jam koy defee. Deuxième charte bi, mu bañ a xat ci jullikat yi, maanaam bañ a nekk jàkka joo xam ne jàkka ju xat la, ñu ñëw occupé fa barab moom ndaw soosa ak boroom këram wala mahramam, ba pare muy xat ci jullikat yi. Déedéet, na nekk jàkka joo xam ne yaatu na yaatuwaay woo xam ne ñoom mën nañoo nekk fa ñu nekk te duñu yàqal jullikat yi dara, duñ leen xatal. Bu boobaa dagan na, bu boobaa dagan na. Bu dul loola, ñu ne daganul ci jigéen mooy i'tikaaf. Beneen masala bi balee ci xadiis bi, mu ne waaw, ndax i'tikaaf charte la ci mu ànd ak koor, maanaam ak koor jiitu ko, wala mu fekk la ci koor, wala i'tikaaf mënees na ko def sax même bu fekkee du ci weeru koor wala sax wooro ci biir at mi, nga jekki-jekki rek man daal dama bëgg i'tikaaf 3 fan wala 10 fan, dem sa jàkk ji dama fa génn, fekk sax ne yow wooro. Mu ne loolu it wuute la ci borom xam-xam yi, am ci ñoom ñu jëm ne laysa min shart al i'tikaaf as-sawm, maanaam du ci charte, du charte fekk ne danga woor. Ñu tegtaloo ci xadis boo xam ne dina ñëw insha Allah. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nadara an ya'takifa laylatan fi al-masjid al-haram, dafa mës a nidir ne dina i'tikaaf genn guddi ca Kaaba ga, dana i'tikaaf genn guddi ca Kaaba ga. Ñu ne i'tikaaf benn guddi tegtale na ne kon du charte nga woor si, ndax guddi kenn du si woor. Te ba mu nidiree lool, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko na dem mottali nidiram. Beneen masala muy ndax dagan na ci nit ki mu dugg ci itikaaf ba noppi dem ba ci biir daal di koy dagg, maanaam daal di koy dagg. Am ci borom xam-xam yi ñu ne dagan na bu fekkee da koy fay, dagan na bu fekkee da koy fay, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko mës a raw ci itikaaf, mu fay ko ci Shawwal. Am ñeneen ñu ne daganu, maanaam bu su xasee bu dugg dootu si génn. Am ñu ne dagan na même bu fekkee ne sax du ko fay, dagan na même bu fekkee ne sax du ko fay, ndax jaamu Yàlla la joo xam ne moom moo volontaire woon rek te da koy def, du loo xam ne farata la, lu mu nekkoon nidir. Bu fekkee nidir moom wareef la fokk na.
Toog di jàng ko. Beneen masala bi mu ne borom xam-xam yi wuute nañ kadalika ci kañ lay commencé, comme ni ko xadis bi indee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi daan tàmbali itikaafam bu jullee fajar ba noppi lay dem, daan wéet, la daan beru comme daan itikaafe ci jàkka bi. Mu ne aljumhur, di ñëpp ci borom xam-xam yi, ne itikaaf yaa ngi koy tàmbali ci guddik bu fekkee 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, 10 fan yu mujj ci weeru koor nga bëgg itikaaf, yaa ngi koy tàmbali ci guddik 21 fan. Maanaam bu ñu wooree 20 fan, balaa jant bee so ngay dugg, ndax bu jant bi sowee mooy guddi gi tàmbali na. Guddik 21 fan, boo wooree 20 jours, balaa jant bee so na nga dem fa ngay itikaafe. Balaa jant bee so, bu jant bi so na la fekk fa ngay itikaafe. Loolu mooy yajibu alayhi an yadxula mu'takafahu qabla ghurubi shams min yawmi al-ishrin, balaa jant bee so ci boo wooree 20 fan. Ndax ci lislaam waaw, guddig la 21, guddig la 21, ndax ci lislaam guddi yi ñooy jiitu bëccëg yi. Yow léegi woor nga 20 jours, maanaam jour comme ça tey bu doon tey lañu am 20 fan, jant bi soowagul, ba léegi mën ngaa nekk ci préparer lan ngay def ak lan ngay yóbbu, faj say aajo. Mais balaa jant bee so ci jour la 20 bi, da nga dugg sa jumaa ja fa ngay i'tikaafe. Bu jant bi so na la fekk foofu. Lan nga dëgmal guddig la 21. Maanaam ci lislaam guddi yi ñooy jiitu bëccëg, nga xam ne bu jant bi sowee rek le 21 commencé. Jant bi sowee, le 21 commencé lañ, guddi gaay jiitu. Ko defee nga am yéene i'tikaaf. Am ñu ne dagan na nga tàmbali ko après fajar, maanaam nga bàyyi ba le 21 ci boppam. Boo jullee fajar, bu fekk la ci jàkka ji, nga julli fajar rek, yéene tàmbali itikaaf. Ñu sukkandiku ci xadiis bi, ñu sukkandiku ci xadiis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi daan tàmbali itikaafam bu julli woon fajar ba noppi. Waaye ñële li ñu leen tontu mooy xadiis bi lim ci jublu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu julli waan fajar, bu julli waan fajar la daan dem ci fa mu préparé pour wéet fa ci jàkka ji, mais tekkiwul ne bu jullee fajar lay commencé itikaaf. Maanaam boo ñëwee ci jàkka ji pour itikaaf, am foo xam ne yow foofu nga yéene passé sa itikaaf bi ci jàkka ji, foofu ngay faral di toog di jàng alquran, foofu ngay faral di toog di julli, di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bu julli waan fajar ba pare la daan dem toog foofu, la daan dem beru foofu. Loolu la ci xadiis jublu, mais tekkiwul ne dangay toog ba heure boobu ña ngay doog commencé itikaaf, ndax ñu ne ci lislaam guddi gaay jiitu, kon guddi googu war na laa fekk guddig 21 fan, guddig 21 fan war na laa fekk sa jàkka ja, bu fekkee yéene nga itikaaf. Dafa ne loolu moo gën a wér, insha Allah. Beneen masala mu ne ndax dagan na ci ki itikaaf muy dem di seeti ku feebar, wala ñu ne diw dafa wàññeeku mu dem ci rob ba, ndax loolu dagan na am déet? Mu ne alzahir adamu aljawaz li hadihi al ashya illa ida sharata almu'takif dalik. Li gën a feeñ ci tegtal yi mooy ne loola du dagan ci moom muy dem di seeti ku feebar mbaa muy dem ci ab rob, lu dul ne da ko chartante woon ne maa ngi dugg itikaaf day, waaye sama mbokk mi ma bàyyi mu tawat, bu wàññeekoo ci diggante bi dinaa dem ci rob bi, mu chartante ko. Bu boobaa mën naa dem, mais bu ko sartantewul du dem. Ndax itikaaf dañu ne amul lenn la ci génne lu dul loo xam ne farata la wala nécessité. Te seet ku feebar ak to dem ci ab rob min furudul kifaaya, dafa bokk ci farata yi nga xam ne fardu kifaaya la, maanaam bu ko ñii defee wàcc na ñeneen ñi. Comme am na rek ñoo xam ne mën nañ koo taxawe, yow wàcc na, du farata ci yow. Lu dul nag nit ki am cas boo xam ne bu exceptionnel la, lu urgent la, loo xam ne moom rek moom mu mën a dem lijjanti lool. Bu ko deful rek jëyee am wala njaaxum am wala bàyyi na malade boo xam ne daal bu boobaa lay dem, nga xam ne darura moo ko génne, muy comme la ñu waxoon sànq ci nécessité. Waaye bu dul loola ñu ne du dem. Ndax ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan i'tikaaf, kaana la yadxulu albayta illa li xaajati l insaan, daanu génn ci jàkka ja di dugg sa kër ga lu dul loo xam ne la doomu aadama bi di aajowoo ay besoin personnel am, dem faju ko, muy darura. Beneen ba mu ne moom suñu Aïcha bu daan i'tikaaf, inni la adxulu albayta walmaridu fihi wa ana mu'takifatun fala as'alu anhu illa wa ana maarra. Daan na i'tikaaf suñu yaay ji di Aïcha radiyallahu taala anha ba bu ko soxla bu maanaam nécessité génne mu dem ngir faj aajoom ci biti jàkka ji, même ci kër gi, ci biir kër gi bu fa amee ku fa feebar daanu fa jaar di ko seeti ci nit néegi, xanaa mu romb rek laajte ko, xanaa mu romb rek laajte nu mu ne nu mu def, daal di demaat sa jàkka ji. Borom xam jëlee ci loola ne kon du seeti ku feebar. Bokk na ci masaale atikaaf ne moom mi atikaaf du jonjoo fi soxnaam mbaa mu jote ñoom, loola bu ko defee dafay yàq li nga xam ne mooy atikaafam, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid. Bu leen jonjoog ñoom soxna yi fekk yéen a ngi itikaaf ci jàkka yi. Am ci borom xam-xam yi ne mubashara foofu liñ ci jublu mooy joteeg ñoom, rapport sexuel. Am ñu ne weesu na foofa sax, lépp loo xam ne ak jonjoo la boo xam ne bànneexu la ci jublu, dañ ko tere kii itikaaf, comme niñ ko teree ci woor. Moom mi itikaaf dañ ko tere muy jonjoo ki soxnaam. Kon ñu jëlee ci xadis bi ne lii di al itikaaf, xam ne ko al allaamatu Najmi rahimahullahu taala waxee ne sunnatun muakkada, sunna la suñu sopp. Itikaaf li àtte mooy sunna la su dëgër. La mu tànn nag ci ndax ci weeru koor rek lañ koy def, moom dafa tànn ne wa fi gayri ramadan sunna mustahabba. Bu dee ramadan la, bu dee weeru koor la, sunna su dëgër la, def ko ci weeru koor moom moo gën, donte ne nee na mënees na i'tikaaf ci lu dul weeru koor, bu boobaa sunna la it, bu boobaa sunna la, waaye melul ko weeru koor. Mu teg ci xadis ñu Aïcha radiyallahu taala anha annaha kanat turajjilu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam wa hiya xaa'id wa huwa mu'takifun fi lmasjid wa hiya fi xujratiha yunaawiluha ra'sahu. Wa fi riwaaya wa kaana laa yadxulu albayta illa li xaajati linsan. Wa fi riwaaya anna Aïcha radiyallahu anha qaalat in kuntu la adxulu albayta lilxaajati walmaridu fiihi fama asalu anhu illa wa ana maarra. Xadis ni Aïcha radiyallahu taala anha mu ne moom soxna si Daan na peñe Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan i'tikaaf ci jàkkaam ja. Fekk moom it, moom suñu Aïcha radiyallahu taala anha, dafa toll ci gis ay règle, dafa toll ci ay réglam. Waaye Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan toll ci jàkka ji, daan taxaw ci jàkka ji, dugal boppam ci néeg bi, ndax néegam moom suñu Aïcha radiyallahu taala anha dafa taxawoon ak jàkka ji. Dafa Yenente bi sallam da daan taxaw ci jàkka ji, maanaam bopp bi rek la daan génne, bopp bi la daan dugal ci néeg bi. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nekk ci biir néeg ba di ko peñeel boppam, di ko peñeel boppam. Mu daal di ci teg lañu waxoon sànq ne ndax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daanul dugg ci kër ga lu dul loo xam ne aajo bu nit ki di am la bu nécessaire ku kese ka daan dugal ci kër gi, loolu du génn ci jàkka ji. Kon loolu tax mu daan taxaw ci biir jàkka ji di dugal bopp bi mu peñeel ko. Mu tegaat ci la mu waxoon moom suñu Aïcha ci ne moom it bu daan i'tikaaf, bu ko aajo génnee bu nécessaire, nit bu feebaraan ci kër ga sax du dem di ko seeti, xanaa mu romb, bu ko rombee daal ci la koy seet ci kàddu. Kon ci xadiis bi ñu jëlee ci ne nit ki bu i'tikaaf génne lenn ci aw yaramam du yàq i'tikaaf. Liñ ko tere mooy génn koo xam ne moom yépp ay génn ci jàkka ji te amul sabab, bu boobaa i'tikaaf bi day yàqu. Waaye bu génnee lenn ci aw yaramam, comme mu taxaw ci buntu jàkka ji génne bopp bi wala tàllal loxoom ñu yët ko dara mu dugaat, loolu du yàq i'tikaaf. Waaye li ñu ko tere mooy génn, génn carrément lañ ko tere. Kadalika ah waaw ci bunt bi maanaam, waaye liñ ci jublu nag jàkka, borom xam ne dañuy wax ne aswaar muy mur yi nga xam ne moo wër jàkka ji te ami bunt, nga xam ne bu sàppee de, bu sàppee par exemple guddoon tey naa dem ba foofu, loolu ci jàkka ji la bokk. Moo tax dañuy tere même jigéen bu gisee mbaax muy dugg fële ci cour bi, ñu tuddee cour bi, bunt bu mag ba waru faa dugg, dañ koy tere. Comme lu Cheikh ba Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala daan na ko wax saa su ne, di ko bàyyiloo xel jigéen ñi ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa am ay portail yu mag yu lay dugal ci cour bi ak bunt yi nga xam ne si ngay duggee nag ci jàkka ji su mu see daal. Portail bu mag ba nga xam ne fi ngay duggee ci cour bi ci jàkka ji la bokk, sàppe dañuy dem ba foofu. Kon loolu la borom di wax ne saaxatul masjid dafay jël xukmul masjid, maanaam kuuru jàkka ji ndéem miire nañ ko mu ami buntu, dafay jël attey jàkka ji ci mën faa julli, sàppe yi mën faa yegg, ci tere ki gis mbaax mu fay dugg. Kadalika i'tikaaf bu demee nii ci cour bi dem nii, kon génnul ci jàkka, ñu ko tere mooy fële ci biti, waaw, porte bu mag bi. Léegi porte bu mag bi bu taxawee fii, nit taxaw fële ci porte bu mag bi, mu génne loxoom wala génne boppam, yaram wi génnul, i'tikaafam yàquwul, i'tikaafam yàquwul. Waaye li ñu ko tere mooy mu génn fële nag taxaw ci mbedd mi di waxtaan naan day i'tikaaf ci mbedd mi fële. Naam, kon nee na loolu la ñuy jëlee ci xadiis bi. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ay soxnaam daan nañ ko seet si ci jàkka ji, fekk mu itikaaf. Zeynab daf ko seet si ba mu ko doon gunge dem ak moom ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yegg ci buntu jàkka ji. Ba xadis boobu dina ñëw insha Allah. Safiya, maanaam Zeynab, Safiya bintu Xuyay radiyallahu taala anha, xadis boobu dina ñëw ci kanam bi ko Safiya seet see.
Kon beneen bi ñu jële ci xadis bi, mu ne lim ko waxee fi ci itikaaf, kadalika nit ki bu fekkoon dafa nidir ne du dugg ci ab barab, mu nidir ne man, wala mu waat ne foofa duma fa dugg, mu waat ci lool, bu fa yooree boppam, ndax kafaar da koy waram déet, ndax dugg na fa am dugg fa? Dañ naan déedéet, dugg fa. Tànk dugg fa, dugg fa carrément, kafaara du ko war. Tànk dugg fa carrément, foofu mu waat ne du fa dugg, comme ça mu waat ne diw man sa kër dootuma fa tegati sama tànk, te lim jublu sa dootuma fa tegati mooy dootuma fa dugg, jublu si teg tànk nii rek, taxaw si biir teg fi tànkam, mais dootuma dugg sa kër. Fekk dafa xëy na dafa meroon moo tax mu wax loolu. Kooka nee na bu fa dugalee boppam wala mu dugal fa tànkam, ba léegi duggagul, waaye bu duggee carrément nag, kooka waatam boobu dafay kafaar, ndax def na loo xam ne dafa waatoon ne du ko def. Kadalika tudd na ci xadiis bi ne nit ki sunna la muy yar kawaram di ko toppatoo, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Mu ne yuxadu minhu sunniyat ittixaad ash-sha'r lil Muslim, lakinahu bi shart an la yakuna dalika tashabbuhan bi gayri al-muslimin wala ittibaan li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu borom ak wuute la, maanaam nit ki di yar kawaram ndax sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bàyyi kawaram di ko yar, ndax def googu mu ko doon def, da ko daan def ngir li ñuy tuddee aljibil la, maanaam loolu la ñoom seen dundin la woon, wala da koy def ngir ak jaamu Yàlla. Yenn borom xam jëm ci ne ku ko si roy ci bàyyi sa kawar ngir yéene koo see roy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu danga say am tiyaaba ci yéene, waaye nekkul loo xam ne ndax mbindiin la bu leen Yàlla subhanahu wa taala bindee woon, comme ba mu nekkee ca Makka daan na yar kawaram, yéefar yi daan dajale seen kawar yi di takk ak a létt, mu digal saxaaba yi ñoom nañuy farq, lu ñu tuddee farq mooy xàjj ko ci digg bi wuuteeg ñoom, xàjj ko ci digg bi wuuteeg ñoom. Kon dafa xëroon ci wuuteeg yéefar yi ak képp ku gëmul Yàlla. Moom it alaamatu najmi fii neen kadalika tey bu nit ki di yar kawaram fekk jubluwu si niroog ñu dul jullit, ndax am na ñu dul jullit ñoo xam ne dañuy bàyyi seen kawar yi di ko def, am nuñ koy def. Bu fekkee nit ki da koo def noona jublu si roy leen, loolu tashabbuh la. Kooku royul kawar ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala yarul kawar ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye da koo def ngir tashabbuh, waliyadu billah, niru loog ñi dul jullit, te man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kon nee na moom jullit bu fekkee dafa yar kawaram, na fekk ne da ko yar ngir roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ngir toppatoo ko. Paa tamit mu ko yar nii rek di ko def ak njañ goo xam ne du ko toppatoo, muy tilim wala muy mel nenn li, ah déedéet, da koy toppatoo. Kawar gi ñëw na ci athar ne bu la Yàlla subhanahu wa taala joxe kawar, nanga ko teral, di ko toppatoo kawar boobu. Sinon bu nekkee ak lor ci yow, ci di tilim ak yi demee noona, nga wat ko, boo ko mënta toppatoo nga wat ko. Beneen bi ñu jële ci xadis bi nee na jawaazu istixdaam an-nisaa fi l-xayd, dagan ñi nga xam ne dagan na ko ci lislaam, jigéen bu tolloo ci ay réglam, muy jëflanteeg nit ñi, jëflanteeg nit ñi, ndax sunu yaay ji ya Aïcha radiyallahu taala anha mi ngi nii di peñe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ah, comme dangaa nekk say règle bul ma laal.
Déedéet, loola foofu la lislaam wuuteeg yeneen diine yi, ndax yeneen diine yi, moo xam nasaraan yi la wala juif yi, ku si nekk dafa ëppal jëm benn boor. Juif yi ñoom dañoo ëppal lool ba jigéen bu tolle foofu dañ koy ber, du jege kenn, du laal kenn, fële lay nekk, dañ koy ber ci léppam, du lekkandoog nit ñi, du. Nasaraan si it ëppal beneen boor ba, ba jigéen bu tollee foofu moom moog dara dal ko bañ ko dal ñooyam ci danganal wax bay séeg moom, waliyaadu billah. Lislaam nag dafa digg doomu, ñëw tere liy lor, muy séeg ñoom ci xeer, wa'tazilu nisaa fil maxiid, maanaam ci wàllu sëy, wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna faatuhunna min xaytu amarakum Allah. Ndax loolu ak lor la, bu dul loola amul leneen, maanaam lu xaram ci ñoom, maanaam xaramul nga jëflanteeg ñoom, ñuy togg di yàq di la jox, peñal la sa bopp bi, comme ni ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha daan def la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ba mu ko ne naawiliini al-xumra, jottali ma loola. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ne ko man dey dama toll samay règle, mu ne ko inna xaydataki laysat fi yadi, maanaam gis gi nga gis mbaax loolu nekkul ci sa loxo yi, jottali ma lool, maanaam du say loxo la nekk. Kon dagan na mu ne nit ki jëflanteeg jigéen bu fekkee dafa toll foofa, du lu xaraam ci lislaam. Lislaam dafa diggu ndoomu ci wàll woowu, wuuteeg yeneen diine yi. Am na yeneen i fawaid yoo xam ne al-allaamatu najmi rahimahullahu taala indi na ko ci xadis bi, bokk na ci wax ji mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul génn lu dul aajo gi nit ki am ci biti, muy ndax jamono yooyu jàkka yi daanul am ay toilette, naa nga génn dem sa kër ya wala yu mel dem sa àll ba, ndax même ci kër yi sax yàggul dara, maanaam jamono yooyu ñu am ay toilette ci kër yi, ci àll ba lañ daan dem comme ni ko sunna saxale. Waaye léegi nee na comme jàkka yi ak jumaa yi dañuy am ay toilette ci biir jàkka yi, comme ni ma waxee léegi, te cour bi attab jàkka bi la kii lay jël. Kon génn mi ngay génn ci cour bi dem toilette ñëwaat, moom daa mel ne yow génnoo, aajowul ngay génn, fekkee la nga soxla yëpp am nga ko foofa ci biir jàkka ji, lekk ma ngi la fay fekk, boo bëggee sangu dem sangu ñëwaat ci biir jàkka ji, ci biir jumaa ji, am jumtukaay yooyu yëpp. Bu boobaa yow amoo benn soxla di génn ci biti, la la war mooy sax sa jàkka ji ci itikaaf goog nga xam ne yéene nga ko, nga xam ne daa am lu la tax a jóg, te mooy sax ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Des na yeneen ñaari xadis ci bunt bi, insha Allahu taala suba ñu ñëw si, kadalika ñu ñëwaale ci masail yu am solo ci itikaaf yoo xam ne képp ki nga xam ne ni dafa itikaaf war na si bàyyi xel. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.